Laaj bi nga xam ni moom la ñuy yëkkatee jotaay bi dafa nekk laaj boo xamante ni ji waxuma sax Sénégal, mais laal na Afrique de l'Ouest yëpp, muy troisième mandat bi nga xam ni li xew Mali gis nañ ko avec ce fameux coup d'état, li nga xam ni tamit mooy xeeñ Côte d'Ivoire, ñun ñëpp ñu ngi ciy teg suñuy bët. Sénégal aussi ñu bari ñi ngi laam-laamee ndax dina ci mucc wala déet. Yow en tant que koo xamante ni ji nekkoon nga homme d'état ba léegi sax nekk nga tamit koo xamante ni ji jot nga liggéey ci gouvernement, ban jàngat nga mën a def ci loolu?
Li nga xam ne daal moom laa wax, nga xam ne bi la dafa concerner Afrique gépp, mooy Afrique war nañoo am gàcce ci def fu ñu toll ñu ngi naan ay fichier électoral, ay élection yu ñu sàcc, élection yu ñu fraudé, ak itam président boo xam ne bii sa mandat day jeex ngay seet ay bunt di seet noo koy continuer. Afrique war naa am gàcce pour rompre ci loolu. Beneen bi doole ko, président africain yi, il faut que ñu def seen bopp xam ne ay serviteurs de la République lañu, ay nit la yoo xam ne population yi ñoo leen yónni pour que ñu liggéeyal leen te ñoo leen faloon. Kon lépp lu ñu posé comme acte ci neexul population yi, loolu mooy trahir nañ seen mandat bi nga xam ne bi la moom seen prestation de serment, parce que dañuy prêter serment pour dire que ni dañuy respecter constitution, dañuy liggéey pour protéger Sénégal, protéger askan wi, jox bànneex nit ñi ci réew mi, ba pare di leen déglu ñuy dogal ci ay élection. Kon képp koo xam ne kii dem nga ba tàqali ko ak sa peuple, booba yow trahir nga sa serment bi nga defoon. Ñu xam ne aussi que ne réew mi kenn moomu ko, ñëpp ko bokk, et que contrat yi président yi am ay contrat à durée déterminée la, du durée indéterminée. Foo jaar dana jeex nga wàcc escalier. Chinois yi dañuy wax naan boo yéeg escalier bi na nga xool ñi koy wàcc, ak parce que tôt ou tard di nga ko mas a wàcc. Même ñii di agrippé wu di wax dañoo bëgg troisième ak quatrième mandat ou bien président à vie, am na bis boo xam bii dana jeex. Ca bis boobu muy jeex, président bu nekk war nga koy fàttaliku. Gis nga IBK biñ ko jëlee ba mu dem ba ñu bindloo ko lettre de démission, guddi gi mu toog wóor na ma ni wóor Yàlla ma nga naan su ma yëgoon, su ma mënoon a defaat danaa ko defee nii, defe ko nii, defe nii ba lii ma dal du ma dal. Gis nga moment boobu nga xam ne bi ne nag moom la président di vivre bu wàccee, képp ku nekk ci pouvoir war nga koy xalaat, parce que ñii toog di la tagg, ñii toog di dem di la jox l'impression que mën nañoo joxe seen bakkan pour yow, ñii toog di la jay, bis boo demee ba li dal IBK dal la, xoolal sa njaboot kese ngay gis, te ñoom ñi la waroon ñoo lay jaay. Luñ xamoon ci lu bon ci yow mbaa dossier bu ñu yoroon danañ ko joxe pour sauver seen bopp. Kon nag président bu xam loolu ne bu mettee ba metti, ñii di wax yépp du ma ci gis kenn, maak sama doom ji ak sama jabar bii ak samay mbokk yi dong ñoo fi nekk. Boobu président kenn waru laa jay, kenn waru laa puus ba nga dugg ci loolu indil musiba ëllëg. Te nit ñi ngay tànn ci biir Sénégal ñuy ànd ak yow war nañoo nekk nit ñoo xam ne ngor, confiance ak di liggéey seen réew ak lu ñu def ñu ragal ci suñu borom, ñooñu nga war a tànn pour ànd ak ñoom di liggéey. Képp ku lay jay ci loo xam ne yow sa wàllu bopp yaa gën a xam ne lii mënta nekk ca ñu ngi ko séqal duñ ko nangu, kooko bëggu la. Loolu nag problème de conscience personnelle la. C'est au président de prendre leur responsabilité. Xam na ñoo la gën a xam li mën a nekk ak li wërta mën a nekk. Kon nag nanu déglu seen peuple, déglu seen conscience, xool seenu mbokk ak seenu njaboot, ñu jéem a génn par la grande porte pour di bàyyi di jéem a accroché wu ci mandat yi. Loolu man laa ciy wax, seetu la boo xam bi ku nekk boo ko xoolee di nga ci gis sa bopp. Waaw, jeex na.
Kon mën nañu jàpp ni IBK jox na leçon ñi nga xam ne ñooy président africain yi, rawatina sax président Macky Sall.
Waaw, avant IBK, ñëpp xam nañu fi ne nii fi ñu toll ci contexte bi ñu toll, contexte mondial bi. Les peuples aujourd'hui ne croient plus au principe démocratique, parce que dañ ne léegi c'est par la rue la ñuy régler problème bi. Comme ñi ñu jiite nu mu ñëw déglu, léegi nañu wàcc ci mbedd mi pour imposer leen ko. Mais loolu dafa am benn danger. Xam nga wàcc ci mbedd, boo xoolee temps yi passé yëpp, dëkk yi nga gis yëpp ñu wàcc ci mbedd yi, ay bakkan dem na fa, mais changement yi fa am du changement yi gënal peuple bi. Xam nga lu ko indi? Condition objective mooy yi nga xam ne war na naqari nit, frustré nit, ba nit ki war a exploser. Mais nit ki bala mu exploser na am njiit koo xam ne ki mooy capitaliser loolu yëpp, am programme alternatif mën a teg réew mi ci kaw bu ngeen wàccee ki fi nekk. Mais gars yi dañuy ñëw wàcc ci mbedd bi, tas affaire bi aveuglément, waaj a wàcc, duñ xam nag ko war a jiite. Bu ko defee fekk am na ñu ci dee ba pare ca problème yi ñu soxla woon, gars yi dañoo ñëw toog colmaté ko, mu daw di continuer waat. Kon nag peuple yi nañuy segg di xool yan nit lañu war a porter pour que ñu jël changement bi. Bu condition changement bi réunir, mais dem leen ngeen seet ki nga xam ne bi la moom moo ko war a jiite, ngeen nekk ci gannaaw moom fit jël ko, ngeen jël réew mi pour defar ko. Mais di bàyyi réew muy dem di dem di dem ba dem ci anarchie, ça c'est pas bien, parce que anarchie Amul kenn ku muy aider. Président yi aussi waruñoo créer ay conditions yoo xam ni peuple bi day mer ba wàcc ci mbedd mi. Te peuple bu wàccee ci mbedd, mais c'est la catastrophe. Dañuy yàq di dem. Pour ñoom, tous les moyens sont bons, jóge fi rek. Xam nga, jóge fi rek du wax de, parce que boo fi jógee, lu fi nekk, loolu nga war a xool ba pare. Da ngay xool ne lii wax nañ ma ko, lu baax la, kii bu ma ko dàqee, lii lay jël teg fi pour que réew mi mën a continuer. Waaw, peuple yi nag yooyu lañ dul def. Sénégal gii nga gis sax fi ne nii, am na ay contestation, ay mouvement yu bëree ngi fii, ku nekk di wax, mais kuy jiite mouvement yooyu mun noo fédéré wu seet nit ku baax koo xam ne ki wóor na ni kii ragal na Yàlla suñu borom ci am na xam-xam bu yor réew mi, ñu ne ko kaay jiite ñu. Loolu boo ko defee, ñëpp ciy topp. Te boo ko defee, kii nga jàkkaarloo sax dana xam ne lii kat duuti caaxaan, lam naroon a def du ko def te dana bàyyi te bakkan du tuuru. Waaw, loolu nag mooy li nga xam ne bi léegi ku si nekk da nga ci am sa part de responsabilité. Man du ma fi nekk di singulariser le président Macky Sall, moo leen gën a xam li ko war, waaw.
Entre parenthèse, ci li nga xam ni moo jëm ci maanaam troisième mandat yi nga xam ni président africain yi ñu ngi koy def di ko xëcc gauche droite, est-ce que tamit yow en tant que koo xamante ni ji mosoon nga nekk di liggéey ci état, ci gouvernement, occidentaux yi ñu ngi leen joxoñ baaraam de, comme li xewoon Libye avec Kadhafi, comme li xewoon Irak avec Saddam Hussein ak tant d'autres pays, li xewoon Libéria avec Paul Biya, yooyu yëpp, est-ce que bu fekkee ni dellusiwaat ñu si loolu tamit, occidentaux yi ñu ngi ruux ñenn ñi ci africains yi, est-ce que jóguñu?
Xam nga, loolu bu dee am toujours, africains yi ñoo ñàkk fayda. Xam nga, ay président nekk di la ruux, ngay toog fii di def li mu bëgg def, kooku ñàkk fayda mënu koo weesu. Bu fekkee da nga gëm sa bopp, gëm sa peuple, xam ne peuple bi bu àndee ak yow, France mënu laa wàcce, États-Unis mënu laa wàcce. Mais bu la peuple bi bàyyee, France bàyyi la, États-Unis bàyyi la. IBK du mu ngi nii, Macron da ko doon toppatoo di ko jàppale leen. Léegi Macron lu mu wax, ma nga naan léegi nañ toppatoo force Barkhane yi ak itam na légalité bi dellu si. Fàtte na IBK. Amuñu xarit, ay intérêt la ñu am. Yow nag, président africain boo fi gis, sa doole mooy sa peuple. Wéerul ci sa peuple, def li sa peuple bëgg, def liggéey pour sa réew. Waaw, mais di déglu Matignon ak di déglu ay Élysée ak ay affaire, di déglu États-Unis ak affaire yooyu, tant que président africain yi ñu ngi koy def, Afrique du dem fenn. Ca seeni peuple danañ leen demet, te bu ñu leen demettre ci kaso yi lañ leen di dugal.
Mënuñu yëg ci jotaay bi te laaj boo xamante ni ji tamit ñu bari yónnee nañu ko, muy turu Zidane bi fan la jógee, monsieur le ministre? Turu Zidane bi fan la jógee?
Zidane bi mooy, bon, xam nga man moo dindee sama mbaxana bi fii, da nga gis dama leel. Président Macky Sall moo ñëw, ñuy def benn meeting Darou Mousty. Xam nga kuy def meeting dem jël grue yi nekk ci port bi. Bélissi moo ma wax ne ma: "Monsieur le ministre, yow sa capacité de mobilisation xam naa ko. Léegi da ngay dem wax Bara Sadi bi nekk port, moo la benn grue nga yóbbu ko Darou Mousty." Mu yóbbu grue bi Darou Mousty. Bi ma ko indee foofu, gis nga bi Macky Sall doon nekkoon directeur de campagne, moo doon présider meeting bi. Bi mu toogee xool fu mu xool, bëtam fees del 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 ak ay nit. Racine Talla bu RTS moo ko bind benn note ne ko: "Mais monsieur le premier ministre, est-ce que Thierno Lo mënuñu ko wooyee Zidane en politique, parce que il est expert en politique comme ni ko Zidane nekkee ci football?" Macky jël mu won ma ko ne ma Thierno li ma waaye faaliwu ma ko. Mu jóg rek daal ne: "Zidane, vous avez la balle, tirez, marquez le but, vous êtes expert en politique." Leel bi ba pare expertise. Waaw, politique dama ci am expertise parce que man dama amoon capacité de mobilisation. Samay meeting, Ablaye daf ko daan coow toujours. Mu daal di may comparer ak Zidane, jóg wax ko, journaliste yi xëy ñoom ñëpp bind ci. C'est même dans les réseaux sociaux, tu entends Macky Sall crier Zidane. Ba mu ko waxee ba pare nag, man fu ma ko gis daana ko: "Sëñ bi, xoolal, man tudd ma Zidane, man Thierno Ibra Faty laa tudd. Sama turandoo moom la Serigne Touba dénkoon njaboot gi bi muy dem ci géej gi. Mu ñëw jël Daaru Musi dénk ko sama papa, mu yor ko pendant 30 ans. Ka ko remplacé moo ko def. Man mii ak sama rakk yëpp Thierno Ibra Faty la ñu tudde. Thierno Ibra Faty jël doomam jox ko sama papa comme soxna. Man nekkoon président communautaire Darou Mousty. C'est l'histoire qui se répète. Thierno laa tudd." Mais terewul tàmm na ko. Même bu réunion, Zidane lay wax ak ay man boo wootee Zidane du mën a wuyu. Waaw, Thierno Ibra Faty laa tudd, waaw.
Waxtaan bi am na solo. Kon tey boo amoon kàddu yoo xamante ni moom ngay tàggatoo ak suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan, rawatina ñi nga xam ni ñooy Sénégalais yi de la diaspora, xam ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu yi am na solo, lan lay doon?
Waaw, ma nuyu suma mbokk diaspora yi, parce que samay mbokk fa nekk, parce que man ni man am naa sama ñaari rakk yoo xam ne ay moodu moodu lañ. Kii ngi nekk Italie, kii mi ngi nekk États-Unis. Ña nga fa nekk yor fa seen ay soxna. Donc lu nit di jànkoonteel ci bitim réew xam naa ko, parce que sama deret mi ngi ci biir di ko dund. Beneen bi toll, ay jàmbaar lañu di liggéey seen réew.
Traversé nañ fi ñoom itam ay moments yu metti, parce que toog nañ fii, liggéey yu ñu leb nañ fi ay xaalis yu bari. Am na ci ñoo xam ni sax gis naa leen fi dañoo jaay seen ori soxna pour daggaat billet sax pour ñibbi, te bu ñu demee nañ doon liggéey du ñu liggéeyaat. Donc ñooñu mbas mi métti na ci ñoom, te ñu doon participer ci économie Sénégal la bokk. Kon nag maa ngi leen di masawu te di leen wax rek nan jàpp ci Yàlla, gën a góorgóorlu, parce que li ñuy def c'est noble, parce que ngor moo tax ñu génn réew mi. Beneen bi ci dolleeku, di ñaan Sénégalais yi ne leen nañu gën a labir suñu ay xol, parce que lii mbas mi bu fekkee ndogalu suñu borom la te suñu borom wàcce ko, ay sanction la, parce que solidarité bi war a am suñu diggante pour que ñuy dimbalante, di waxante lu baax, di yéenante lu baax, loolu daf fi manqué. Sénégalais boo gis mu yor fi dara, am na ñeenti sénégalais yuy toog suuf yoo xam ne ñu ngi gor tànk yi pour que mu daanu. Sénégalais buggul gis moroomam tekki. Ca Sénégal dafa war nit ki dafa war a tekki, séddale ak ñeneen pour que ñëpp tekki. Solidarité musulmane, il faut que nit ñi tanente pour mën a séddoo li ñu am. Loolu suñu borom diggante. Kon nag nañu rafetal suñu ay xol, nekk benn. Ca compétition politique wërta indi ak noonoo, parce que bu ñu nekkee am jàmm suñ biir, yéeneente jàmm, bu élection jotee man ma génne sama programme, yow nga génne sa programme, Sénégalais yi voté, kuñ ci jiital ñoo xam ne Yàlla moo la jiital, ñu dem. Mais bu ñu waree dajaloo pour régler problème mu askan wi, nañ ko def. Yéen ñii nag war ngeen ñu cee dimbali, yéen journalistes yi, parce que bu fi nit toogee di saaga ak di wax naka sa dul noonu ak di wut buzz, yéen a ko jox seen i caméra ak seen i micro. Dee leen seet ñi nga xam ne ñi ngi waxtaan luy nekk njariñu askan wi, ngeen dem di leen jox seen micro. Par exemple, ma jox l'exemple sama émission bii ma def ak yéen. Xam ngeen wax naa fi ay points yu bare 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 ci affaire économie. Mën ngeen a tibb ci li ma wax, dem def ci émission ak ñeneen. Su ngeen ko dee def, ñu koy fructifier, di ngeen tàmmal Sénégalais yi di déglu programme, di dégg lu baax ca bañ di déglu ay buzz. Xam nga ne dëkk bu ñu demee ba saaga di fa rendre nit millionnaire, ak saaga di fa joxe poste, ak boo waxee dëgg ñu la eh waaye yow jàmbaar nga de. Dëkk boo xam ne bi boo waxee dëgg ñun la jàmbaar nga, boobu dëkk war na taxaw. Dëkk boo xam bi saaga moo fay joxe million, boobu war naa taxaw xool. Dëkk boo xam bi da ngay saaga ba ñu jox la poste. Mais yooyu ngeen di war waxtaane, parce que vraiment réew mënut a doxe noonu. Suñu maam yi bu ñu doon defee noonu, ñun duñ judd ba nekk liñ juddu tey, dégg nga? Kon duñu am ay modèles yu mel ni Serigne Touba, am ko ci Baye Niass, am ko ci nu mu tuddati, ci Mame Malick. Ah, bu fekkoon ne ñoom ñëw noonu exemple, suñu waajur dem topp leen ba ñu ñëw ba ñun ñu toog di jur ay doom tey, bu ñu amul woon qualité yooyu, kon réew mi du mel ni mu mel. Loolu nag il faut ngeen di ko waxtaanee. Du buzz ak people mooy joxe xaalis. Booy wax programme bu nit ñi suivre, da lay jox ay vues. Sénégalais yi am ñoo xam ni dañ bëgg programme de ak waxtaan wu yiw, dañuy ñëw ci yow te dañuy commencer di la distinguer. Seen télévision bi bu leen ñëw fii di seet gars yi def buzz, jëm leen ngeen frayé wu benn yoon boo xam ne bii nit ñi dañ ne ah, Xaas TV mii de, lii ñuy wax am na njariñ pour askan wi. Xale yii fi nekk de, lii ñuy def mooy journalisme dëggantaan. Da ngeen mujj toog nit ñi di leen suivre, te gis bu leen nit ñi commencé suivre, ngeen gis gars yi changé léegi topp si leen. Bu leen ragal di jël yenn chemin yi, day metti départ mais day fay, parce que am ñoo xam ne dañoo am avide pour am émission yoo xam ni ay émission dëgg lañu fi am, mais gisuñu ku leen ci dimbali. Parce que yéen un deux yéen a ngay seet buzz ba, yéen a ngi ñëw tey. Bu ngeen sañoon tey fi ma commencé fi di xa goj ji Macky Sall, attaqué Sonko, dóor xeer fii, ngeen dem daal may tiitare, gars yi yëpp ay daw. Booy ne Thierno Lo saaga na Sonko, ñëpp koy xool. Ngeen ne yée te Thierno Lo attaque Macky Sall, ñëpp ñëw xool. Mais loolu baaxul, amul sens. Mais nañ wax ne li Thierno Lo def par exemple bi mu nekkee ministre, bu ñëw ci département fekk fay fonctionnaire, mu bàyyi leen ñuy liggéey ak ñoom, kooku dana jariñ keneen. Bu ngeen dikkee gis ñi ma di régler problème mu mbalit mi, ñii di dem di peese suuf ak affaire yooyu, il expliqué leen lu taxoon mbalit mi di fi am. Yooyu mooy yi nga xam ne bi la mooy jariñ askan te mooy yóbbu réew ci kanam, parce que nit ñi dañ koy copier. Suñ ko copier rek mu baax. Mais bu fekkee ne yeneen façon yi ngeen def, zigoto bu jóg rek ngeen jox ko micro, mu saaga, wax lu ko neex, ba léegi ngeen jëlaat keneen, mais du dem, du dem.
Monsieur le ministre, loolu moom rassurez-vous, parce que c'est pas pour rien qu'on porte notre choix sur vous, ndaxte ñun si loolu la ñuy dox. Loolu lu soxal askan wi aussi si la ñuy taxaw di ci wax, di ci àddu, ndaxte loolu moo ñu tax a jóg. Dafa am laaj boo xam dañu fattoon en tant que talibé, ñu ngi waajal événement bu mag muy màggalu Touba, ak li fi jaar nii, ñi ngi naa dina am, ñi naa du am. Yow ni nga nekkee koo xamante ni ji taalibe xaqan la di waa Darou Mouhty, tey ban jàngat wala ban gis-gis nga am ci li nga xam ne mooy waajtaayu màggal gi?
Man de li ma gis mooy Sëñ Touba, ni ko sëñ Abdoulaye waxee, du ku kenn di xulool, du ku kenn di defal propagande. Sëñ bi bi muy ñëw Moo dikk liggéeyal suñu borom, jaar ci yonent bi ba mu yóbbu ko ci suñu borom, mu nekk fi du mooyu àddina, du mooyu lépp, liggéey ba fi li mu fi ba. Ñun ñu ñëw jébbalu ci moom pour yaakaar ko alaxira. Sëñ Tuubaa waxul kenn ne demal xaru. Sëñ Tuubaa ci boppam fekke woon na bi ñu toogee fii peste bi ñëw, borom daaru gi mu yebaloon Daaru Musi, ba ko fa peste bi fekkee, borom daaru dafa jógee dem ci kóor yi, ñu Daaru Musi dañoo demoon ba lakk ko, tàmbaliwaat ko. Su fekkee ne ay xar baax la mbaa ak ñaan la, Sëñ Tuubaa ba mu fa toogee kon peste bi du am, parce que mënoon na koo dindi. Mais dafa am yoo xam ne ndogalu suñu borom la, su ko dogalee kenn ku xam sax saar woo koy dindi doo ko dindi, parce que bu fekkee suñu borom lu mu def nga dem ci Alxuraan ji tibb la koy dindi, nga ñëw dindi ko, mu daal di li fiy jëlee. Suñu borom dana def nit ki xam ba pare du am sañ-sañ. Gis nit ñi dañoo xamul ne ñiy def ci am xam-xam ci kaw sañ-sañ la ñuy defee. Dañuy tàggoo bañ leen ne defal ñu def, mais duñu def mukk ca tàggoowuñu ca bu, parce que bu ñu ko defee dañ leen fi jëlee. Màggalu Tuuba lenn rek moo fi am, dañu am xalif général des mourides. Tant que génnewul kàddoom, lépp lu ci nit wax, wax nga lu la neex ci kenn du la déglu, parce que murid yi xalif bi la ñuy déglu. Bu nee dem leen Touba suba, kuy dem Touba doo xaj ci yoon wi. Bu nee bu leen dem Touba, toog leen ngeen defee ko woon na ko Sëñ Touba defee na ko ku nekk def këram, di nga gis nit ñi toog. Ku mel ni Thierno Lo mii, ñun ñi gëm dañ toog suñu kër, fa lañ koy defee. Kon nag man duma ci prononcé wu ci sëñ bi waxul, mais lu sëñ bi wax man danaa ko def. Waaw, te lu ma te danaa ci bari morom, mais sëñ bi wane na benn exemple boo xam ne bii nit ñi dañ wax xam ne du ñu digal mukk loo xam ne lii dana indi tooxi doona, parce que moom mi ngi masqué wu, jël na xaalisam def ko ci mbas mi, te bañ nee tëj leen jàkk yi da ko tëj lu woon. Daaru Musi dañ ko tëj, màggalu Daaru Musi dañ ko reporté, màggatu sëñ Abdou Lahat ñu reporté ko. Kon sëñ bi nañ ko déglu, décision bu mu fi jël boobu décision dana nekk décision boo xam ne bii dina ko concordé wu ak le pouvoir temporel, parce que le président Macky Sall ak xalif bi du ñu réeroo ci dara. Bu ngeen dégloo Aly Ngouille Ndiaye, dégg ngeen ko, le ministre Aly Ngouille Ndiaye bi muy wax affaire yi, gars yi posé question bi, li mu tontu Sénégalais yi defuñu sax attention. Xam nga dafa tontu bi ñu ko posé question mu ni ñun xalif général bi la ñuy déglu, xalif généraux yi la ñuy waxal. Ça veut dire que ñoom yii gars yi di wax ci ay vidéo ak affaire yooyu intéressé wu leen. Sëñ bi la ñuy déglu, ca lu ñuy wax ak sëñ bi doon ci jubóog moom, seet naka la ñuy encadrer loolu pour que mu nekk. C'est ça la notion de responsabilité ca ñaari pouvoir yi, noonu la ñu war a conjuguer. Bu fekkee ni ci mbiru pouvoir lañ nekk, bu ñu dikkee ci mbiru taalibe nag, man li ma leen di wax rek moo ci nekk, taalibe ndigal. Waaw, man damay déglu sëñ bi, lu sëñ bi wax loolu lay def, ca bari naa ci morom murit, lu xalif bi wax la ñuy def, waaw.
Kon ñu ngi am mbégteeg bànneex ci dalaloon ki nga xam ne rek mooy monsieur le ministre Thierno Lo ci émission bi nga xam ne mooy yaatal géew bi, ni ñu koy faral di defee saa su ne, lépp rek ngir yegg ko ñi nga xam ne ñooy askan wi, ñu gën a xam ni autorités yi di jëmmalee li nga xam ne rek mooy xarkanu ak taar li nga xam ne mooy réew mi di Sénégal, ci fii ci biir réew mi ak sax si bitim réew. Kon ñu koy sant di ko gërëm.